Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Man la seen xarit, seen mbokk, professeur Bamba. Boo leen ma gisee tey nag, ngeen xam ne yéen seen biir émission li ci biir peinture. Tey nag ñu déplacé wu ñëw ba Thiès, seet si fi ay ndaanaanu peinture. Bu ko defee ma bàyyi leen ñu présenté wu. Sëñ bi, maa ngi leen nuyu nag.
Ñu ngi delloo ziar sëñ bu baax. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Gorgui Ngom, ñu gën ma xam si Ngoma, peintre bâtiment, quartier Ngoumsane, Thiès.
Jëwriñ.
Asalaamaaleykum waa Décopaint, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, man la Ousseynou Diop, marché central, bokk ci ñi fi toogal waa Décopaint, di jaay produit Décopaint. Waaw, am na solo trop, macha Allah.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Pierre Gomis, ñu gën a ñu may wooyee Ndiago bu Décopaint. Bon, maa ngi dëkk Thiès, quartier Somme. Merci.
Salaamaaleykum, Rémi Mendy, peintre bâtiment, maa ngi dëkk Thiès, quartier Bouran.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo leen di ziar. Maa ngi tudd René Sène, di dox ci peinture bâtiment, décoration, dëkk Jaxaaw, Thiès. Waaw, doon xaritu Décopaint daal, waaw.
Waaw mbokk yi, yéen a ngi seen biir émission li ci peinture ba léegi. Tey nag ñu war a waxtaanee lu am solo, muy peinture démb ak peinture tey. Ñu am fi un ancien, muy Père René. Père René, nan nga gisee peinture démb ak peinture tey?
Waaw, peinture démb ak peinture tey mi ngi mel ni 10 ak 1000 instant bi. Waaw, parce que vraiment peinture dafa avancé, avancé na trop. Waaw, avancé na parce que li nekk mooy peinture bu njëkk ak peinture léegi ni mu sorantee daa bëri daal. Waaw, parce que peinture bu njëkk, bon, Gilatex, laso, mais léegi peinture dafa dem, dafa toll foo xam ne maanaam dafa am dàll, kawas, tubéy, mbubb, jag, mbaxana. Waaw, parce que li waral loolu mooy am na peinture boo xam ne mooy protéger sa dàll, li gën a am importance, parce que da ngay jël valeur def ko ci bâtiment ba pare dal yàq sa peinture, mooy benn. Ñaar, mbubb mi mooy maanaam ndox du ci dugg parce que imperméable la. Waaw, dàll yi mooy da ngay mën a jël peinture remplacer ko ak karo, te nag lépp Décopaint la daal, waaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup père. Yow mi nga xam ne yaay gérer quincaillerie, yàgg liggéey ci peinture, maanaam nan nga gisee peinture démb ak peinture tey?
Waaw, peinture démb ak peinture tey am na changement yu bëree bëri, comme ni ko Père René waxee, parce que ñun yàgg noo jaay peinture, façon peinture bu ne jaar na ci ñun. Mais wax dëgg fa Yàlla, depuis ba Décopaint ñëwee ba léegi, suñ clients yi wax dëgg fa Yàlla jàmbatuñu daal peinture, parce que bu dee wàllu décor moom mat na, bu fekkee wàllu étanchéité ñi ko doon jooy léegi gis nañ ko léegi, macha Allah. Amatul daal lenn loo xam ne daal suñ clients yi ñu ngi koy jàmbat jamono ji. Bu dee outillage lépp mën na, lépp ngir kan? Décopaint. Wax dëgg fa Yàlla, ñun moom Décopaint amuñ seen fay daal, parce que ñun ñi ci gis suñu bopp, ouvrier tamit ñi ci gis seen bopp, macha Allah. Kontaan na daal baax a baax ci Décopaint.
Merci beaucoup jëwriñ. Sànq dama dégg ñu wax fii lu ma gëj a dégg, muy laso. Xanaa laso moom amatul wala?
Non, laso moom wax dëgg Yàlla kenn liggéeyatu ko. Man de ba ma gëjee liggéey laso léegi xanaa ëpp na 10 ans.
Daan nga liggéey laso?
Waaw, bu njëkk doon naa ko liggéey, parce que peinture booy xool daanaka def naa si 22 ans. Sama patron bi jàngal métier mi ngi ne si ginnaaw. Mais wax dëgg Yàlla, bi Décopaint ñëwee daf ñoo noppal si lépp nag. Léegi doo liggéeyal benn client te dugul chantier bi kontaan à cause de Décopaint. Man moom maa ngi siy gis sama bopp bu baax, wax dëgg Yàlla. Client bu may liggéeyal tamit, man fii laa lay conditionné nga ñëw Décopaint jënd fi peinture.
Dinañ ñëw sax ci Décopaint, waaye bëggoon naa xam Pierre, maanaam support yi nga xam ne moom ngeen doon liggéeyee, mur yi ngeen doon liggéeyee wala kuy liggéey ci bant ak fer, bu njëkk ba ak léegi, ban différence la am?
Waaw, différence bi moom mooy peinture bu njëkk ba ak léegi, ñun Décopaint daf ñuy andil qualité ba nga xam ne qualité haut de gamme la, ak qualité boo xam ne tamit moom mooy fixateur. Mu nekk produit boo xam ne boo préparé sa mur ba pare, moom nga siy def, moom ngay defee impression, parce que bu njëkk ba laso lañ doon defee impression, mais léegi Décopaint daa ñëw andil ñu fixateur mur ancien ak fixateur mur neuf ak Décoprime.
Yooyu noonu mu nekk produit boo xam ne bu fekkee mur ancien, boo gratter ba mu set, boo ko tegee, boo ko impressionné, boobaa dina tax remontée capillaire yi du da koy bloqué.
Lan mooy remontée capillaire? Ñi nga xamante ne jànguñu, ndongo daara comme man. Bu ñu déggee remontée capillaire mooy lan?
Remontée capillaire comme maanaam moom mooy mur yu nga xam ne day décapité wu, comme exemple bu fekkee mur bi dafa am calcaire wala mu am humidité ba nga xam ne day tax mur bi di def genre boule yooyu wala pundax yooyu noonu. Loolu noonu produit boobu noonu moom mooy fixateur bi, day tax loolu remontée capillaire yooyu daf koy bloqué ba nga xam ne dootul mënati génnati.
Maanaam mur bi dootul infiltré wu daal.
C'est ça waay.
Waaw, merci Pierre. Rémi, man ba léegi déggaguma fi Zilatex, te man fu ma gis damay gis ni mur yëpp bu ñuy weex dañ koy weexal rek, te koo wax mu ne la koo laaj loo weexalee mu ne la Zilatex, te man dégguma boobu ba léegi ñu wax ko fi. Zilatex moom lan mooy njëriñam ci bâtiment?
Waaw, Zilatex mën naa ne am na njëriñ ci bâtiment, comme ñun ñi nga xamante ne ay xale lañ ci métier bi. Am na lu ñu jot a fekkee tuuti ci peinture démb, mais booy seet bi ñuy jàng métier lu ci ëpp Zilatex lañ doon liggéeyee. Par rapport ak man selon ñi ma jàngal métier. Am na ñoo xamante ne peut-être par rapport ak fi ñu jàngee métier ak entreprise yu ñu nekkoon xaw nañoo ñam tuuti ci peinture haut de gamme yi par exemple par rapport ak ñun ñi nga xamante ne ci fi ñu ko jàngee quoi. Waaw, différence boobu, mais lu ci ëpp Zilatex ni ñu ko doon liggéey moo ëpp. Booy seet da nga daan ñëw ci kër par rapport ak nit ki ak moyen moom ngay weexalee, moom ngay defee lu ci ëpp sa finition. Mais léegi booy seet ba peinture fixative yi ñëwee ba léegi ak Décopaint, tey gis nañ ni ñun ñi ngi commencé wàññi Zilatex bi, soit boo koy def ci côté intérieur la.
Amatul njariñ wala?
Non, am na njëriñ, am na njëriñ quoi, ndax buñ ne amul njëriñ quoi, ndax am na fu mu am njëriñ, ndax booy seet amul devis booy def te doo ci dugal, c'est très rare nga defar devis ba mat te doo ci dugal Zilatex. Comme am na njëriñ ci benn côté quoi, mais am na foo xam te ni defatuñ ko fa, daan nañ ko fa def mais defatuñ ko. Mooy waaw, mooy maanaam naaj beeg booy seet par exemple côté extérieur. Tey bu dee da nga bëgg def peinture qualité, foofu doo fa def Zilatex par exemple Zilatex.
Non, man ba léegi maa ngi ñëw ci impression yi, maanaam lu tax mur boo gis mu weex, boo laajee ñu ne la Zilatex.
Ñu ne la Zilatex lañ ko weexalee. Waaw, moom laa la expliqué par exemple comme ñun fi ñu jàngee métier laa la wax. Tey boo ñëwee ki lay jàngal métier da lay ne booy weexal na nga weexalee Zilatex. Bu njëkk laso la woon, ñu dem ba ci biir gis ni laso baaxul. Léegi Zilatex boobu la ñuy jël, moom la ñuy weexalee mur yi waaw.
Kon Zilatex mi ngi baax ba léegi.
Mi ngi baax ba léegi. Ak i Zilatex am.
Mën na impressionné ba léegi.
Ak i Zilatex am pour mu leer quoi, ak i Zilatex am quoi. Du Zilatex yëpp, ak i Zilatex am. Ku mel ni Zilatex Décopaint mën na weexal ba léegi, mais ci côté intérieur. Bu dee pour extérieur par exemple, jëlal peinture fixative nga def ko ci, moo gën a garanti. Mais day dépendre aussi ci moyen client bi, ci poosu client ba ngay liggéeyal. Mais néanmoins yow muy ouvrier bi wax ko li fi nekk, après moom mu xool par rapport ak moom dooley poosam.
Ok, merci beaucoup Rémi. Père René. Bu njëkk ba dañ daan gis ni ay briques lañ daan tabaxee, ñu nekkoon ci sàkket, ñi nekkoon ci ay baraque. Maanaam ba ngeen daan peinture ay briques ak ay baraque ak sàkket, yan moyen ngeen daan utiliser, nan ngeen ko daan def ba réussir?
Waaw, maanaam temps yooyu boobu laso xewoon, parce que ku ne lu nekk rek ak période am quoi. Boobu laso moo xewoon, parce que laso daa ñëw, xam nga ma la wax, moom la ñëpp xamoon. Waaw, après le Zilatex si ñëw. Waaw, parce que laso moom lañ daan jiital ci miir, ñëpp moom lañ xamoon.
Pourquoi Laso bu njëkk ba daan réussir te léegi laso nit ñi bàyyi ko, lu tax loolu?
Parce que dañoo gis lu gën laso. Waaw.
Laso bu njëkk ba baaxul woon.
Baaxoon na temps yooya, waaw, parce que loolu la tollooloon daal. Waaw, loolu la tollooloon, waaw.
Léegi par rapport ak support yi ngeen daan liggéey, nan ngeen daan def ba réussir? Parce que dañuy wax ne liggéey bu njëkk ba moo gënoon garanti que liggéey bi, te ni ma dégg ngeen waxee dafa mel ni maanaam produit yu baax yi ren maanaam ci jamono ji la gën a amee. Léegi lan moo taxoon liggéey bu njëkk ba gënoon baax que liggéey bi te qualité yi amuloon bu njëkk ba, lan moo waral loolu?
Non, liggéey bu njëkk ya peut-être rigueur lañ ko doon liggéeyee, mais du moyen, xam nga ma la wax. Waaw, du moyen, amuñu woon lii ñu am tey. Waaw, parce que su doon lii ñu am tey amoon nañ ko, kon du ñu liggéeyee noonu bu njëkk ba, parce que bëri na coono, xam nga, bëri na, metti na, bëri na coono, parce que di nga def lu bëri. Mais quant à léegi ak produit yi xew, vraiment coono amatul daal. Waaw, coono amatul.
Ok, merci beaucoup père, li nga wax am na solo. Sëñ bi, bëggoon naa la laaj Maanaam léegi ak ni ma gisee maanaam évolution peinture, yan dafa am ay raccourcis léegi ci peinture, parce que maa ngi fi dégg ay fixateur, man loo xam ne mosuma koo dégg, ñi naan dañuy traité remontée capillaire. Maanaam yow peinture léegi dafa am ay raccourcis yu xew yu bees yu ma xamul, wala maanaam peinture moo évolué ba yegg foofu? Yow nan nga gisee peinture?
Waaw, Peinture moom wax dëgg Yàlla instant yi am nay jéego bu baax a baax, parce que instant bi mënoo def devis te defoo si fixateur. Bu fekkee liggéey bu baax ngay liggéey, il faut nga def si fixateur bu dee peinture.
Mais lan mooy différence su Zilatex, laso ak fixateur? Lan mooy seen différence?
Seen différence bari na, parce que fixateur day fixé si biir bi. Miir boo def fixateur, peinture bu dikkaat si kawam day fixé wu.
Léegi laso?
Laso moom wax dëgg Yàlla moom man moom kii wutuma ko moom, du ma ko def sax si début waaw.
Non, laso bi nga doon liggéeyee, lu tax defatoo ko ci début? Loolu bëgg naa ko xam.
Waaw, comme ni ko Père René waxee, parce que dañoo gis loo xamante ni dafa gën laso bi, loolu mooy problème bi.
Lan mooy différence su par rapport ak fixateur waaw.
Dañoo gis loo xamante ni moo gën laso bi.
Ah, kon yow borom quincaillerie, kon dafa mel ni laso amatul ci quincaillerie yi léegi, su ma déggee par rapport ak peinture li ñu wax ba wala ba léegi yow yaa ngi jaay laso?
Laso mi ngi am ba léegi, mais laso léegi pour poulailler la, pour poulailler la koy nit di utiliser. Maanaam soo dugalee say ginaar, soo génnee laso dugalaat yeneen ginaar. Loolu laso loolu lay jariñ léegi. Maa ngi koy jaay ba léegi nag, mais loolu la koy nit di utiliser.
Zilatex par rapport ak.
Zilatex la ñuy jël Decofix devis. Léegi moom peintre kat bu doon devis day am Decofix. Man moom peinture bi may jaay léegi Decofix dama koy jaay, waaw mooy fixateur bi mu wax nii, waaw.
Mooy fixateur bi nga doon wax sànq. Léegi lan mooy njariñam? Xam naa ni sax sori woo ci, mais peintre dinañ ñëw waxtaan ak yow ne la.
Waaw, man moom peintre dañ ñëw waxtaan ak man, mais wax dëgg fa Yàlla koo ci wax moom dane Decofix foo ko xasee teg jeex na, moom peinture bi day toog. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom peinture kat man ba sànq rek ci suba jaay naa ci. Nii may jógee nii sànq ci suba jaay naa benn peinture kat boo xam ne daa jënd Zilatex boole ci Decofix, parce que Decofix mënut a ñàkk léegi ci bâtiment ak bâtiment yi ni mu mel léegi, nga xam léegi presque fépp am humidité. Waaw, parce que Decofix moom foo ko xasee teg jeex na. Wax dëgg fa Yàlla moom néew na ngay jaay peinture kat jëndul Decofix.
Kon daal nit ñi ñi ngi xeewil Zilatex, di xeewil kii, di jàpp ci fixateur
Zilatex, laso, waaw, parce que jaay fixateur moom wax dëgg fa Yàlla macha allah, waaw.
Kon Pierre, sànq yow laa déggoon nga waxoon ci remontée capillaire yi. Léegi bu njëkk ba moom xam naa bon baraak, xam naa liñ ci fekke bëriwul, mais nan ngay aborder sa maanaam sa support, nan nga koy aborder, maanaam mur bi ngay ñëw di ko peinture, nan nga koy aborder daal? Wala boog yow boo ñëwee da ngay xam ne fii bon remontée capillaire a ngi fii wala humidité mi ngi fii, maanaam yow nan nga koy xamee, bët yee neex wala nu mu demee noonu?
Waaw, man su ma ñëwee si bâtiment boo xam ne dañ ma ko wan pour ma war kaa peinture wala, damay njëkk a xool bâtiment bi fu mu situé wu ba pare. Bu fekkee Waaw, zone bu mu nekkee moom laay njëkk a xool ba pare.
Ah, zone bi mu nekkee.
Léegi bu fekkee zone boobu noonu zone ndox la, boobaa damay xam yan produit moom laay jël pour mun kaa traiter. Parce que Decopaint daf yor na, andi nañu produit yoo xam ne pour bâtiment bi zone bu mu munti nekk am nañ fa produit yoo xam ne dafay dem. Boobaa nag man su ma ñëwee ba xool.
Kon léegi liggéey bi daal gën na yomb daal.
Merci, parce que Decopaint gën nañu yombal liggéey bi, parce que lépp lu ñu doon gis ci internet bi yooyu noonu yëpp, Decopaint andi nañu ko. Grâce à Decopaint moom.
Yow daal yow moom mur moom boo ko xoolee rek di nga xam yow lan moo ci war a dem.
Ankay, lu leer.
Da ngay sol ay lunettes wala lan la, yàgg ci métier bi wala lan la? Bëgg naa xam loolu lan la, parce que man bu ma gisee mur, man mënuma la wax différence mur yi lan la.
Waaw, Decopaint moom moo tax carrément man ma gën a xam loolu noonu. Parce que Decopaint bu mu ñëwee daf ñu andil gamme yi, andil ñu produit yoo xam ne carrément que expliqué ñu comme quoi que ne humidité bi nii wala bâtiment bi fu mu nekk nii lii moo koy traité. Boo demee ba gis ne bâtiment bi lii nii mooy feebaram, mooy jàngoroom, produit bii nii ngay jël nga traité ko bâtiment bi. Man loolu moo tax sama bët ubbeeku si bâtiment bu baax a baax.
Waaw, Père Remy, bëggoon nañu nga wax ñu ci peinture tey, maanaam ak sa par rapport ak élèves yi nga amoon, ndax ñi la doon jàngal peinture laso la la jàngee woon. Yow léegi en tant que peintre ancien, nekk tamit nouveau ba léegi, nan ngay jàngalee say xale peinture?
Waaw.
Est-ce que bu njëkk ba ni ngeen doon def, jël brosse rek rouler dem, est-ce que même méthode yooyu ngeen utiliser ba léegi?
Non, méthode yooyu utiliser tuñ ko quoi. Parce que comme li ñu wax rek, peinture maanaam dafa avancé.
Lu tax?
Déjà bu njëkk ba peinture soo ñëwee def sa première couche, li nga def ci première couche bi am na nu muy demee, day tegu ci mur bi. Lu tegu ci mur Soo ci tegaatee peinture, léegi dootul àttan li mu boot, ñoom ñaar ñëppay ànd dem ci suuf. Quant à fixateur, day ñëw fixé wu ci mur bi, lu ñëw mu boot la, fixé teewoo ak yow, waaw. Fixateur.
Da lay boot ba pare uuf la tamit.
Noonu la demee, noonu la demee. Loolu mooy njëriñu fixateur, parce que moom li ne ci diggante bi da leen di boole, waaw. Jikkoy turandoom la yor daal, waaw.
Maanaam danaan ñàpp daal.
Noonu la demee.
Léegi bëggoon naa xam yow ak par rapport ak say élèves yi nga xam ne moom nga yor. Maanaam yow ban message nga leen lancé ak nan ngay def ba nga xamante ne ñoom dañuy évoluer, parce que ñooñu jàng nañ, xam nañ technologie yu bees yi, xarala yu bees yi. Nan ngay def ba nga xamante ne yow di nga leen mën a traitement de support dañ ko mën a def bu baax a baax, comme yaa ngi wax ne démb liggéey moom moo gënoon assuré parce que nit ñi dañ ko daan jàng carrément, ak tamit xarala yu bees yi nga xam ne da ngay am ay raccourcis comme fixateur yi ngeen wax yooyu noonu, maanaam jàngale bi nan lay demee?
Parce que maanaam jàngale bi, man déjà su may jàngal sama élève, li ma koy njëkk a jàngal, dama koy won ne lii nga lii ma la dugal mën nga cee jëriñu. Parce que li ma lay won ne li ma lay mën a wone ne da nga cee mën a jëriñu mooy da ngay liggéey 3 fan, ma jox la 6000. Loolu lépp dama lay dugal ci métier bi, waaw, dama lay dugal ci métier bi, waaw. Aussi damay ñëw ne la lii nii lañ koy defee parce que lii nii la baaxee. Su ma la ko wonee, du ma toog di la seetaan, damay dem fee, waaw. Mais su ma ñëwee, da ngay def ba def loo xam ne sax moo gën li ma la sant, waaw. Waaw, da ngay dem ba, parce que man bâtiment moom préparation bi mooy liggéey bi, waaw, préparation bi mooy liggéey, parce que loolu moo koy yàggal, mooy guddal ay atam, waaw, mooy guddal fanam.
Kon daal xale yi daal na ñuy jàng nan la ñuy préparer
Non, jàng nañ ko, jàng nañ ko, jàng nañ ko, waaw. Parce que man loolu laa gën a gëm que lu mu mën a doon, parce que man li ma ni may liggéeyee mooy su ma yoree bâtiment, dama naan fii sama kër la, maa ko moom. Su ma paree nag laa ko moomatul. Te ñooñu tamit ñëpp loolu laa dugal seen bopp, waaw, loolu laa dugal seen bopp.
Merci beaucoup Père René, message bi am na solo lool. Ma ñëw ci Rémi par rapport ak xam naa ni bon, peut-être yàgg nga ci métier bi, yàggoo ci, xaw ma, peut-être war nga cee def benn dizaine d'années. Ni nga doon jàngee métier ak léegi fi métier bi toll, ban avancement nga ci gis, lan nga ci gis comme avancement?
Waaw, avancement bi bari na, bari na trop, ndax jamono yi jàng métier, booy seet ak ñi ñu ko jàngal, ci benn niveau rek lañ yemoon. Tout le temps chantier yi ngay gagné, même procédure yi lay doon.
Léegi la moo changé diggante?
Waaw, li changé bari na. Bu njëkk, comme fi ñu ko jàngee, comme ni ma la waxee, amuloon ay décor ak yenn produits fixatifs yeeg détails yooyu noonu amuloon. Boo ñëwoon doo xool bâtiment pour xool zone yi nga xam te ne am na problème humidité ak détails yooyu, comme ni ko père waxee, remontée capillaire yi, détails yooyu yëpp da nga ko doon fekk chantier, da ngay am problème. Mais tey jamono di dox, ñiy gëstu ak internet bi ak Décopaint, yu ci bari après day yomb. Tey boo ñëwee, automatiquement lu mel noonu boo gisee ci chantier, di nga xam lu fooy jaar pour saafara jàngoro boobu noonu. Bu njëkk da nga ko daan gis, da ngay am problème, doo xam nooy def pour régler problème boobu, wala boo ko xamee doo gis produit bi nga koy buy saafara jàngoro boobu. Mais léegi jamono dox na ba nga xamante ni yooyu yëpp jafeetul. Produit yi régler yenn problème chantier bi ngi fi, bu njëkk daanuñu ko gis. Xam nga peinture toll na foo xamante ni léegi aussi, xam nga, car macha Allah, xam nga ak internet bi ak ni ma ko waxee ak Décopaint, vraiment yokkute bu yaatu am na ci quoi, yokkute bu yaatu am.
Merci beaucoup. Yow mi nga xamante ne def nga 22 ans ci métier bi, par rapport ak fi peinture toll tey, est-ce que di nga faral di am problème ak ki la jàngal métier ci par rapport ak ni ngeen aborder ay situation, wala bokkutoo leen chantier, wala bon, bu ñëwee di la laaj dara par rapport ak li xew lu bees yi, nan ngeen koy dundee ñaar?
Waaw, comme noonu rek, parce que ba léegi nii am na changement bu bari sax, mais Décopaint wax dëgg Yàlla école la, parce que dafa ñëw jàngalaat ñu, maanaam comme ni mu daan jàng ba si yàgg mu jékki-jékki dem Europe jàngiwaat, Décopaint di ñëw yombalal ñu lépp. Maanaam ñun fi mu toll nii Décopaint dañoo jàngalaat métier, ñun beneen métier lañ jàngat instant bi bu bokkut ak boobu, voilà.
Léegi yow métier bi nga ni la ko jàngalee lan la?
Waaw, comme bu njëkk rek.
Baaxul wala?
Non, ankay, bien sûr baax na bu baax sax, parce que li ma am lépp si métier boobu laa ko am. Mais maanaam comme ni ko sa waay waxee, bu njëkk daawuñu xool ay remontée capillaire, daawuñu xool zone bi bâtiment bi nekk, yooyu yëpp daawuñu ko xool. Mais léegi
Non, pourtant René sànq dafa wax lu am important, dane maanaam Traitement de surface. Bon, boobu da ngeen doon traité surface bu baax a baax wala lan la? Parce que boo gisee mur, yaakaar naa comme bëtu sawaay bu ma ko yoroon. Boo xoolee mur di nga war a xam ne fii tooy na wala tooyul wala boobu da ngeen amul woon produit yi nga xam ne moo ko daan
Non, bu njëkk produit bi la ñu amul woon. Doon nañ ñëw fekk bâtiment tooy, mais boobu amoo produit boo si def. Produit boobu amuñu ko woon. Dañ naan peinture nga jékki-jékki mu xoolee borom war la affaire yooyu, ngay jéem a xool solution boo ci def. Mais Décopaint dafa ñëw nag, mooy comme ni ma la ko waxee rek, jàngalaat ñu beneen métier. Instant bi problème yooyu yëpp amatuñ ko si bâtiment. Léegi bâtiment fu mu mënti nekk, zone bu mu mënti nekk, suñ ñëwee dinañ ko liggéey. Mën nañ ko sax garantir boromam, du am benn problème.
Merci.
À cause de Décopaint.
Jërëjëf. Ayca waaw, ba léegi yéen a ngi ci seen biir émission li ci biir peinture, ñuy waxtaanee lu am solo muy peinture démb ak peinture tey. Jëwriñ, ma lay laaj rek maanaam sa collaboration ak Décopaint nan nga ko gisee? Dafa mel ni gars yi li ñu fi wax lépp, yaakaar naa fi ni nii koppar fi nii la gën a am daal. Comme que laso rek lañ daan jaay benn type rek, tey jii ñu ngi ci ay fixateur, ay dégg naa fi sax ay décoration yooyu. Lan nga ñu mën a wax sa collaboration ak Décopaint ak tamit maanaam ba xam kafe gi mu ngi yëngu bu baax a baax?
Waaw, macha Allah, parce que Décopaint moom wax dëgg fa Yàlla depuis bi ñu jàppantee ba léegi, parce que yàgg na noo jaay produit déco, mais wax dëgg fa Yàlla njariñ bi gis ci Décopaint gisuñu ko ci benn produit. Parce que tey jii Décopaint bi mu ñëwee daa gën a wàññi njëg gi. Maanaam ñun teewul ñun li ñu doon am ci pot boobu, pot Décopaint li ñu ci am bénéfice moo fuuf li ñu doon am ci boobu. Te yooyu ñoo gënoon seet te ñoo gën a yombal peintre kat yi seen liggéey. Yeneen produit sax li ñu gën a dimbali mooy tey jii ñun dañ doon dem ba jéggaani Dakar, fu ne ñu fay dem, fu ne fu ñu xam ne day jaay décoratif, ñu dem di fa wuti pour mën a satisfaire suñu client. Léegi ñoom dematuñ fenn, dañuy toog fi ñu toog ñu leen di produit yi.
Décopaint moo leen
Décopaint moo ñu livré ba suñu place. Te man dama daan dem transporter, dem jëndi bagage, ñëw transporter ko indiwaat, def aller retour ñaari transport. Léegi loolu lépp amatul. Wax dëgg fa Yàlla Décopaint ñëw dimbali ñu ci loolu lépp. Tey jii su ma soxlaa Zilatex, su ma soxlaa décoratif, lu ma mënti soxla damay woo téléphone ñoo indil ma ko ba sama biir place. Te du ma fay transport, te mooy gën a moins cher te la ma doon jëndee Dakar.
Waaw, man parfois damay dégg ñu naan Décopaint peintre rek lay liggéeyal. Kon yow mi yor quincaillerie, est-ce que loolu moom lu mën a vérifier la?
Si, lu am la. Décopaint peinture yëpp lay liggéeyal. Tey jii Décopaint li tax mu gën ma tax ni de peinture yëpp lay liggéeyal, li gën a am solo la def mooy bi mu ñëwee daa fexe créer benn groupe. Groupe boobu mu créé tey jii man am na ñoo xam dugal naa leen ci groupe bi ñoo xam tey jii mosu ñoo xam ni ñuy tegee décoration. Te tey jii Décopaint ñoo tax ñoo xam loolu. Am na ñoo xam peinture déco mosuñu ko sax teg, duñ ko sax, mosuñu ko sax xam. Ba semaine passée rek am na benn peintre kat boo xam ni ci lay soo commencé teg peinture déco, te groupe bee tax mu commencé teg groupe peinture déco. Loolu lépp Décopaint moo ñu ko yombalal. Ñun ñi tamit ñi commerçant yi, Décopaint yombalal. Tey jii bu njëkk dama daan jaay peintre kat di ko expliquer naa ko lii nii leen koy teg, wala may woo sama morom peintre kat, mbokk peintre kat naa ko dimbali ma expliquer ko sa waay peintre kat ñu ko teg. Léegi nag ku bokk ci groupe bi yow léegi amatoo jaaxle boobu. Décopaint dimbali na tey jii ba tey jii produit boo bëgg a teg, boo nekkee ci groupe bi, même boo fekkee da nga absenté, boo liiree say message di nga xam produit bi na leen koy appliqué. Njariñ loolu lépp Décopaint moo tax ñun sonatun ci client di expliquer, parce que bu njëkk man ma daan jaay client peinture déco dama daan sonn. Avant Décopaint di ñëw dama daan sonn di may expliquer façon wala lenn koo xam ne xam na ko moo woo ko téléphone naa ko dimbali ma expliquer ko ni ñu jaay peinture décoration, ni ñuy tegee peinture décoration. Te léegi lépp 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 li ñu dimbal nag mooy Décopaint moo ñëw loolu lépp jeex. Ah man de wax dëgg fi Yàlla, maanaam bu doon 50% laa gagné, léegi maa ngi gagné 100% ngir Décopaint. Waaw, macha Allah, Décopaint moom wax dëgg fi Yàlla ñëwee ba léegi ñun jaaxle duñ ci produit. May lancé nag message sama mbokk commerçant yëpp yi nga xam ne tey jii jaayuñ produit Décopaint, ñu fexee gëstu. Bu fekkee tamit da ngay am 3 pots wala 4 pots nga teg ko bu yàggee, parce que peinture ñoo am na ñoo xam ne produit yi déco moom toog xaar la, nekk produit boo xam ne da ngay jël tey nga jaay lépp. Daa nekk produit boo xam ne da ngay toog xaar, mais tey jii client bu ko xis a xam, peinture kat bu xis a xam ne yow mi yaa ngi jaay peinture Décopaint da lay wut si. Parce que tey jii boo xoolee ñun Thiès danoo manqué woon loolu. Thiès li ñu gënoon a manqué mooy peinture déco. Peinture déco dafay manqué woon, amoon fi. Boo xoolee tey jii avant Décopaint di ñëw ñun ñëpp dañ daan jéggaani Dakar jënd ko. Mais tey jii li ñu gën a yombal lépp tey jii li tax ñun jaaxle duñ ci côté boobu Décopaint moo tax. Parce que tey jii loolu jéggaane yow ñoo la ko ba sa biir dëkk, dematoo fenn. Bépp produit boo xam ne da nga koy soxla yaa ngi ko am ci Décopaint.
Livraison bi nekk gratuite.
Livraison bi nekk gratuite. Tey jii man dama produit daan manqué, da nga daan am tey déco perlé wala déco sablé nga soxla ko, ñu naan la toogal 2 mois, 3 mois, wala bu dem ba produit boobu ñëwatu. Te maanaam Décopaint daa ñëw fekk produit yi nga xam moom la soxla yëpp mu gamme yëpp mu am teg. Gamme boo doon wuti di jéegaan léegi am nga ko ba pare gën a yomb njëg. Boo xoolee peintre kat yi may wax ni ñi nga xam ne yàgg na liggéey peinture déco xam na li may wax bu baax ba xam ni Tey jii coton bi da nga ko daan jëndee 20 000, vingt et quelques mille. Léegi moins de 20 000 nga am coton. Te bu njëkk ñun dañ daan jëndee, ñun dañ ko daan jëndee, li ñu koy détaillé, ñun dañ ko daan jëndee en gros pour mën a tegaat jaay. Te lii lépp Décopaint ñëw def mooy lépp, macha Allah, wax dëgg Yàlla, peintre yi gis seen bopp, ñun ñuy commerçant tamit ñu gis suñu bopp, waaw.
Waaw, message bi am na solo lool. Yaakaar naa mbokk commerçant yi dégg nañ ko ak ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllum quincaillerie. Ma ñëw ci Pierre. Ci nan nga gisee évolution peinture ak par rapport ak Décopaint, lan la la andil ci sa biir liggéey?
Waaw, peinture am na évolution bu baax a baax a baax a baax ndax Décopaint, parce que lépp lu nga xam ne gisuñu ko woon ci marché bi, andi nañu ko. Mooy bu fekkee Zilatex bi, andi nañu ko. Fekkee pot décoration yi, mooy stucco ak décoparette ak coton bi, nu mu tuddati, ak
Décoration yi daal.
Décoration yëpp Décopaint andi nañu ko te yombal nañu ko, waaw. Te aussi tamit dafa nekk pot décoration yoo xam ne boo koy utiliser, parce que bu njëkk ba da nga doon jël ay pot déco, ay décoration yoo xam ne ba nga koy def mun nga ko utiliser ñetti yoon, trois couches wala quatre couches. Mais ak pot ak décoration Décopaint bi nii, boo ko utiliser da ngay utiliser loo xam ne boo doon def quatre couches mun nga def deux couches. Donc te aussi tamit dafa gën a doon moins cher. Waaw, même résultat bi nga am te dafa gën a doon moins cher. Te aussi tamit boo ko utiliser dafa nekk décoration bu rafet. Foo ko munti def kay moom di nga gis résultat boo xam ne moom c'est extra.
Merci beaucoup Pierre. Rémi, yow it sa évolution peinture fi mu toll par rapport ak sa relation ak Décopaint. Waaye tamit mag ñi daan nañu wax ni kii nu ñu ko waxee, sàcc ndënd yomb na lool, mais foo ko tëggee mooy jafe. Mën nga gis décoration te daanuñu woon am outillage yi nga ko daan liggéey. Est-ce que boo ñëwee Décopaint di nga fa am outillage?
Waaw, dëgg la loolu, kii bi avancement bi léegi
Matériel yi koy liggéeyee daal, est-ce que tamit yomb na fi?
Bien sûr, bien sûr. Tey mooy comme ni ko Ousseynou Taïba Taïba waxee, Thiès problème boobu la ñu amoon. Bu njëkk da nga daan soxla ay produits décoration wala outillage bi, da ngay dem Dakar wala Mbour pour am ko foofu. Rukk bu ne nga dugg fa. Ñenn ñi xamul yenn rukk yi sax, amuñu woon esprit de partage bi comme ni ko Décopaint andee. Dañ koy làqatu di ko kii ñoom seen bopp, ñoom kese ñoo doon xam rukk yi, daan fa dem di ko jënd, doon ko teg. Est-ce que comprendre nga? Mais Décopaint ñëw yaatal lépp, yombal lépp. Tey amul looy soxla ci produit décoration nga dem Décopaint doo ko fa fekk. Tey bu manqué sax dañ lay ne xaaral fii ak une semaine wala 2 semaines. Tey lu ci lu li gën a dem rek, ci internet bi ngay dugg, gis fa benn façon décoration, nga jël vidéo bi yónnee ko waa Décopaint, ne leen mais man décoration bi dama ko bëgg mu neex ma. Ñu ne la décoration bii ak bii ak bii la, wala ñoom bu ñu ko amul gul ñu ne dinañ la ko andil. Comme xam nga kooku bëgg na yombal suñu liggéey. Bu njëkk loolu amutoon. Comme ak Décopaint vraiment avancement bu bari am na, muy ci côté koom ak ci côté aussi yombal suñu liggéey, maanaam coono ya nga daan daj ci chantier, tey coono yi wàññeeku na bu baax quoi. Maanaam
Kon liggéeyu tey ji moo gën a yomb ko liggéeyu démb.
Waaw, mën nañ wax comme ni ko père waxee, comme ñoom ñi nga xam te ne fekk nañ démb. Xam nga sànq laaj nga ko ne ko comme liggéeyu démb baaxutoon, mu ne la non non, produit démb yi boobu baaxutoon, mu ne la si baax na, mais dafa amoon rigueur bi ñu doon liggéeyee ñoom pour am résultat bu baax, ndax produit qualité bi xawoon na des tuuti, mais ñoom dafa am rigueur bi ñu ci doon def pour am liggéey bu baax. Tey rigueur bu métti boobu noonu mën nañ ne wàññeeku na, ndax tey am nga gamme yeeg qualité yi nga xam te ne moo ñëw quoi. Comme yenn coono yu métti yi nga ci daan def, donte am na coono, mais wàññeeku na par rapport ak bu njëkk quoi.
Waaw, merci beaucoup Rémi. Waaw, kon Père René, xam naa yow la ñuy jox nga tëj kàddu gu mujj gi, waaye damay dégg Ablaye di wax sa benn wax bu am solo, nga ne Décopaint rallonge la. Loolu moom bëggoon naa nga expliquer ñu ko, mu gën nga gën koo toj, mu gën a leer suñu bopp.
Waaw, Décopaint rallonge la, waaw, loolu dëgg la, parce que xam nga rallonge, yow da ngay taxaw léegi. Bu njëkk ba pour nga dóor li da ngay yéeg ci échelle, mais léegi da ngay toog fii, xam nga, dóor ko. Mooy Décopaint nag. Waaw, parce que li tax mooy Décopaint, Décopaint dafa mel ni nga jëm ngay dem Europe, xam.
Xam nga ma la jël gaal gi. Léegi nag moom avion la lay tegal, xam nga, te avion bi du la xaar aéroport, day ñëw ba sa kër, xam nga, nga yéeg mu yóbbu la. Waaw, kon rallonge boobu moo wóor daal, waaw.
Maanaam dafa gën a yombal yëf yi daal.
Dafa yombal yëf yi. C'est que man li may jàmbat rek mooy dañ koo yéex a jot. Yéex a jot Décopaint rek laay wax. Parce que man ci décor rek laa xam. Man dama doon créer sama, am na décoration yu bëri, mais man dama ko doon créer ci samay matière laa ko doon créer, xam nga, ak samay couteau, samay lépp dama ko doon créer. Xam nga, su ma doon génne marbre, dama amoon ay couteau yoo xam ne man maa koy créer. Couteau boobu moo lay génneel marbre bi, couteau, waaw, parce que bronze la, waaw, da lay génneel motif boo bëgg. Man dama doon créer samay outils, di créer samay produits, mais bàyyi naa créer, xam nga, bàyyi naa ko parce que li tax bàyyi naa ko, damaa gis lu ma gënal loolu, gën ma yombalal. Xam nga, moom day multiplier xam-xam quoi, du ko additionné, waaw.
Waaw, loolu am na solo. Kon Ban message ngay lancé jeunes yi nga xam ne ñu ngi dugg ci?
Da koy multiplier. Ñëw leen laay wax, ñëw leen. Ku bëgg lu baax, ñëwal Décopaint. Waaw, parce que daf lay indil dàll, kawas, xam nga, tubéy, mbubb, après mbaxana, xam nga, naaj du la sonal, taw du la sonal, xam nga, parce que am na étanchéité. Waaw, sa dal, surtout bâtiment bu am ndox, loolu moo gën a garaaw ci bâtiment, parce que valeur nga fiy def. Moo tax li gën a am importance à part décoration ci biir, li gën a am importance ci bâtiment mooy dal ak extérieur. Extérieur def ci fixateur mu fixé wu, nga teg ci décotex, xam nga, extra mu jaar yoon, xam nga ma wax, mën a protéger li ci biir. Waaw, parce que li ci biti moo mën a protéger li ci biir. Li ci biti nag mooy extérieur bi ak dal bi, waaw.
Ok, jërëjëf Père René, di jaajëfal suñu invité yi nga xam ne ñoom lañ dalaloon fii ci Thiès. Kon yéen a ngi woon seen biir émission li ci biir peinture. Waaw, sama message bu mujj mooy li may tàmm di wax rek, mooy Décopaint mooy peinture bi nga xam ne moom la xale yëpp di jàngee métier. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.